Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu fas yéene wéyal fiñ toll woon ci téere bi. Jeexaloon ñun buntu bi jëm ci jëmmi àdduna, ni mu mel, ni mu doye waar, li ci Yàlla wan yenn ci ay yonent, ku mel ni yonent Yàlla Isa alayhi salaam ci melo màgget ak ni muy jeexee, misaal ko ci ker, ak ni muy waree doomu aadama bi, ni mu koy njabaree. Tey ñu jëm ci buntub soññee ci wàllu àdduna. Sëñ Tuubaa wax ne: faslun fi taxziri ala xubbi dunya. Lii bunt la bu jëm ci soññee ci wàllu bëgg àdduna. Wa min alaamati mahabbatiha, bokk na ci màndargay bëgg àdduna, xubbul wilaayati, bëgg ak fal, ñu fal la ci bërëb nga jiite ko, loolu bëgg ko dafa bokk ci màndargay bëgg àdduna. Wal xadaa i, ak di àtte, ñu jël la teg la ci bërëb sànga ngir ngay àtte, dafa bokk ci màndargay bëgg àdduna. Wal muxaalasatil umaraa i wal wuzaraa i, ak jaxasoog buuri àdduna yi ak seeni jaraaf, ngir amaana am na luy ruusee ci ñoom mën a ñëw ci yow. Loolu itam dafa bokk ci màndargay bëgg àdduna. Gannaaw loolu nag mu indi xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu ne waxaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne: xubbu dunya rasu kulli xatiatin, bëgg àdduna mooy boppub mboolem ñaawteef yépp. Mboolem luy ñaawteef rek boo ko xoolee cosaan la mooy bëgg àdduna. Mu tekki ne wa man araada najaata minal maxsiyati, képp koo xam ne nam nga ak mucc ci ak mooy, falaa yu xaalitu ahlaha, bul jaxasoog ñi bëgg àdduna. Waxiila waxees na ni uxiya ila Muusa alayhi salaamu, suñu boroom daa wax yu yonente Yàlla Muusa alayhi salaam ne ko: laa yu jaalis ahlal ahwaa'i, bul toogaaleeg ñi topp seeni bànneex, fa yuxdisu fi xalbika maalam yakun, ndax dañuy def ci sa xol loo xam ne nekku ci woon. Xam nga nit ki nga xam ne dafa topp boroomam di dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day def ci xolam mu doon xol bu féex, li ñuy tuddee sakina, xol bu set, bu sell, bu laab, am connexion ak boroomam. Loolu nag bu fekkee dafa tàmbalee denc loolu dem di jaxasoo niti àdduna yi, safa a ruux yi boobu amoon, muy sellu xolam boobu ak ruuxam boobu, day tàmbalee dañ nag mbiri àdduna di ci solo, day jékki-jékki gis ci xolam loo xam ne wóor na ko ne lii bokku ci woon. Wa xaala sahlun, sahlun dafa wax ne man daaxana mubtadixan, képp koo xam ne yaa ngi topp ak àndaaleeg aji bidaaw, kuy def ay bidaam am ki def ne moom tamit Yàlla gërëmu ko, sallabahullaahu xalaawata sunani, Yàlla dana rekki ci xolam neexitu topp sunna. Mu daaxana nag mooy woyof diine bay topp doomu aadama ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Loolu mooy mu daaxana. Nee na képp koo xam ne yaa ngi def loolu, Yàlla dina dindi ci sa xol neexitu topp sunna. Mu ne wa fil ibrisi lil yadaali, nekk na ci ibris te al yadaali def ko, ab téere la. Kama yajibu tajannubu ahlil bidaxi wal ahwaa'i, ni nga xam ne moytu, maanaam di moytu aka sori ñi topp seeni bànneex ak ñi topp bidaa, ni nga xam te ne loolu farata la nga war koo def. Kazalika yajibu tajannubu muxaalatatil umarai wa salatini, ne naka noonu itam la waree nit ki di moytu jaxasoo ak buuri àdduna yi Ak seeni jaraaf. Lima fiha min fasaadi diini, ndax li nekk ci lool ci yàquk diine. Nit ki bu jaxasoog buuri àdduna yi day bari loo xam te ni du ko mën a bañ ci ñoom, te lu jëpp ci ñoom buuri àdduna yi yani yor ak kii lu ci bari mën naa benn doon sax xëy na lu lew nga fay nekk di dund, yaa ngi dund ci loo xam te ni Yàlla gërëmu ko. Léeg-léeg tam ñu wax wax yoo xam te ni doo ca sañ a wax ak yu baree bare bari. Moo tax ñooñu tam des leen war a moytu. Moo tax Sëñ Tuubaa mii nga xam te ni moom mooy jàngale lii da koo dund. Way juróom wu góor génn àdduna muy Maam Mor Anta Sali, ñu bëgg koo jël def ko mu nekk conseiller ci Lat Joor, jege ko di ko ubbeeka atteel ay mbir. Mu bind ko ne xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini, dañ ma wax ne ma demal ci bunti buur yi, taxus jawaïsa tuux nii kullama xiini. Loolu boo ko defee da nga am xewal yoo xam dana la doy ci waxtu wune. Waaye déglu li muy tontu. Fa qultu xasbi rabbi, mu wax ne sama borom doy na ma sëkk. Yàlla doy na ñëpp sëñ bi, Yàlla ñun ñëpp moo ñu yore, nga bëgg ak nga bañ, nga nangu ak nga ñàkk a nangu, Yàlla la yore. Waxta faytu bihi, loolooy li jafe, waaye doyloo naa Yàlla. Walastu radiya xayral ilmi wa diini, lu dul maanaam xam-xam ak diine aw ma ci soxla, gërëmuma ko, bëgguma ko. Foofu la toll woon, xam-xam diine rek. Nit ku sell la, Yàlla na Yàlla defal tawfeex ba ñu comprendre ko. Di wax tam doomu aadama kenn du ko natt ci ay rumeur mukk. Daa bind bàyyi fi, demal nga jàng lim bind rek, da nga am lu leer nañ ci moom. Mag fa mu nekkul ay waxam moo ko fay nekkal. Lii fii li fii représenté waxam nag mooy lim bind bàyyi fi, doy na sëkk. Ku ko jàng moom da nga xam ci lam nekkoon. In nuridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.